الغفران والكرم ثم سلام على الخلق كلهم.
Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.
Gannaaw ba ñu santee suñu Boroom, moom mi nga xam ne mooy soppandiku ci jamono yi ak waxtu yeeg bis yeeg heure yeeg lépp rek, di seede ni amul benn buur bu dul moom, tey seede ni Muhammad ndawam la tey ab jaamam. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi, di leen siyaare bu baax ci bis bu tedd bi ak ci barab bu tedd bi ak ci waxtu bu tedd bi, di leen balu ak di leen ko baal, di ñaan Yàlla na nu Yàlla jéggal te doolu ñu sutura ak yërmande. Di fàttali sama bopp, di dénk sama bopp ragal Yàlla ak topp ko ci biir ak ci biti. Suñu bind bi tey mooy bind bi doon junj de ajjuma ji passé te jotuñu koo àggale, ndax daa fekkoon ñu doon ñuy waaj a dugg ci am at. Kon dugg nañ ci at mu bees, génn am at. Am at nag, mbokk yi, lu bari la, ndax 365 fan ci at yi di wax weer yi tubaab, wala 355 fan wala 54 ci li ñuy wax weeri wolof. Loolu kum romb ci sa dund, lu baree bare romb na la. Te it at mu nekk wala weer wu nekk wala bis bu nekk, nit ki war naa natt boppam, xool lim ci def, la ca baax ak la ca bon, na mu koy yokkee wala na mu koy wàññee. At mu wéy nag day wone ni sa sunu dund lu ci baree bari wéy na, lu ci bëroon ay koñ la yu ci bari dem na, dañ na. At moo xam ne nit mën nga cee jànge lu bari ci lim siq ak lim làmboo ci ay xew-xew ci yu baree bari. Bari waa na ko ci ñu ci bari ñu ci texee. Bu nee texee di nag, ñu ci jublu kuy wut amoo la ngay wut. Bu nee ku ci texee ci ñun, liñ ci jublu mooy ku doon wut am la ngay wut. Bari na gone gu ci ñàkk way juróom, bari na jigéen gu ci ñàkk boroom këram, bari na kër yoo xam ña ngay bëgg ngir kun juddule, waaye ñeneen ña ngay jooy ngir kunu ñàkk. Kon àdduna noonu rek lay wëlbati woo. Li nekk ay mbégte mooy mujj wëlbati ko nekk ay njàqare, li nekk ay njàqare mooy mujj wëlbati ko nekk ay mbégte. Ay bis yoo xam ne day wéy di romb mel ni ay at, ay at di romb mel ni ay fan, ay fan di romb mel ni ay waxtu, mel ni ay waxtu, ay waxtu di romb mel ni ay seconde. Noonu nga xam ne noonu la bis yi wéyee ak at yi di wéyee, ak fàttaliku la gu rëy ñu war cee waaru, rawatina ki nga xam ne daa gëm Yàlla. Day wane ni kon àdduna bii du kër gu ñuy sax, kër la goo xam ne Yàlla da koo bind ngir jeex, ndax jant bi saa bu xëyee xëy fii wàcc fële, mooy wane ni faaw lii la lay jeex. Bari loo ci dundal loola nga defal ko ci lu mu yéeme ak lu mu rëy rëy, day mujj rek ràpp, ndax lu fi dajale woon lu ci bari Yàlla tàqale na ko, te loo fi gis mu daje it da koy tàqale, kenn mënu ko teree ba du ko tàqale. Ku fi dund it faaw da ngay faatu, ku fi sax it kenn du fi sax, faaw da nga fiy jógee. Te loolu lu koy misaal ci jamono bari na, ndax yonent bi moo gën ci ñi Yàlla bind, te boo demee fekk Madina mu tëdd, nga dem Baxdaad fekk fa Cheikh Abdou Khadir Jilaani, ñëw ba Touba fekk sëñ bi, kon da nga xam ne fii kenn du fi sax. Saa boo xëyee rek dee mi ngi sa kanam wala mi ngi suñ kanam. Kon jéng jëm ci àdduna boobu ak am yaakaar ci moom, loolu ay nax rek la, ndax lim lay won di la ko yaakaar loo, loolu du am mukk. Lim lay mébéloo tamit faw ay neen képp lay doon. Saa bu sellee benn waxtu dana nëx ay waxtu yu bari. Nit ki nag nekk ci diggante dund googu, nekk ci xadar, ci da mbamb mu rëy, te ay fan rek yu nuy lim la, ay àpp la yoo xam ne ku ci boroom ku ci accès ku nekk mënoo fexe ba jéggi ko. Saa bu la bégloo lu néew dana la jooyloo lu bari. Adduna nag Yàlla da koo def bindaale ko alal ak yi ci aju yëpp, waaye loolu da koo teg muy fitna. Fitna nag mooy loo xam Yàlla mën na ko def muy natt wala balaa, waaye mu def ko bu war a muy sabab boo xam ne ci lay nattoo nit ki. Moo tax mu ne liyabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Mu waxaat ne seen alal, seeni alal ak seeni doom fitna la, mooy mën naa sabab ci yéen ab safaan boo xam ne Yàlla na leen teg mbugalam wala fitnaam, te la nekk fa moom moo ëpp solo foofu li ñuy wut fii. Moo tax moom mu tere woon ñuy xool li nekk ci loxoy nit ñi, ndax loolu day woo nit ki mu jëng jëm ci àdduna ak soxla woo àdduna walif àllaaxira. Moo taxoon mu tere woon ko yonent bi ne ko sa bëti xool ak sa bëti zahir na nga ko jëmale ci jalaal bi, mooy tax nga gis sunu jamaal, ndax li nur ay may ci àdduna dara soo ko xoolee ak li ma denc ëllëg te du jeex mukk. Ci misaalum àdduna ñàkk gum ñàkk solo ak ni muy wéyee, yonent bi mos na ànd ak ay saxaabaam romb am xar mu dee.
Mu ne xanaa xar mi de ñàkk na solo lool ci ay ñoñam ña ko moomoon. Mu ne ñu ne ko waaw, ak ñàkk solo moo tax ñu sànni ko. Mu ne maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, àdduna moo gën a gàtt bi ni mu doyalee ci seeni borom, àdduna moo gën a doyadi fa Yàlla. Ndax bu fekkoonte ni dañ koo màndaxe ak laafa yoo, laafa yoo mooy gën a diis fa Yàlla. Bu tolloo ne laafa yoo fa suñu borom, ab yéefar du fi guux ndox. Te hadis bi imaamu Ahmad génne na ko. Kon nag soxlawoo àdduna ci lu bari ci ñun, wala li ci ëppalante ka gànjaroonte, loolu sànq ak dund la ci loo xam ne amul njariñ. Ndax suñu borom moo ne woon li nga war a am ci àdduna maa la koy jox, soo toogee dina la fekk fi mu nekk, waaye la ngay am ëllëg yaa ko defal sa bopp. Te Yàlla waxoon na ne kenn du ko dimbali ci dara, ndax ku man boppam la du wuti ab dal te lu mu wax dana ko def. Kon li war a ñu mel ni man mooy bàyyi ko tey préparé bis bi nga xam ni mooy bis bi ñuy génn àdduna. Ndax jàpp naa ne nit de amul benn bis bu mu war a waajal wala mu koy toppatoo bu bis bi mu fiy jógee. Boobu rek mooy bis ci àdduna, yeneen ci des yëpp day romb nga war cee fàggu. Yonent bi daana ragalloo ay saxaabaam ñu ba ñu tàllalu ñu jël seen xel ak seen yitte teg ko ci àdduna, te loolu day mujj bu jur ak gànjoronte, muy ëpplante comme ni mu xewee. Ndax mu ne leen loolu moo alagoon ñi leen njëkkoon, te suñ ko defee it moom la alagoon ñooña moo ñuy sànk rek. Àdduna boo dee seetlu da nga gis ko tabax ba mu àgg keneen dëkkewoo, gis ko dajale alal ju bari ña ko war doon lekk ko, gis ko sonn ki ci ginnaawam noppaloo ko. Abu Darda bi mu demee Saam daa dajale waa Saam ne leen diggu leen mbokk mu leen di labiré. Ñu ne ko waaw, mooy damaa gis ngeen tabax loo xam du ngeen ko dëkki, dajale loo xam ne du ngeen ko lekk. Ñi leen jiitu woon dañu leen dàqoon a tabax, dàqoon leen dajale, waaye lan doon yaakaar ak di ko séentu daa mujj neen nekk pënd bu mu doon jëri, dara nekku ca. Kenn ku ne ci ñu bari ci ñun day xër ci saa bu xëyee fi mu dëkk wala fi mu nekk mu fexe ba mu set, toppatoo ko ba mu set, muy oto, muy këram, muy néegam, muy barabam. Ngir loolu lépp rek, ngir ku fa dugg wala koo gis doo dara du la yàqal sa diggante ak li ngay xool, muy lay set rafet loolu. Noonu ñu ko yittewoo, noonu la war di yittewoo suñu bakkaar yi ak suñu xol, di ko raxas, di ko nemmeeku layla nahaar, guddi ak bëccëg, ci ndoxum tuub ak jéggalu borom bi ak dëggu dëggu ci suñu jublu ci borom bi, moom mi nga xam ne moo jéggalee. Ñu sax ci di isaab suñu bopp saa bu nekk bala ñoo xisaab, sax ci di tuub saa su nekk, waxtu wu nekk, muy guddi muy bëccëg, bis bi buy jeex buy tàmbali, bu weer wi jeex buy tàmbali, bu at yi di jeex. Ndax loolu moo ñuy musal fii, moo ñuy musal fee ñu jëm. Mooy tax tamit ñu mën a des ci farlu gi farlu ci li nga xam ne moom la ñu suñu borom sant digal ñu ko, muy jëf ngir ëllëg. Bu mooy tax ñu mën a gànjaroonte ëpplante gaa yu baax ya, mooy tax ñu àgg ci mag xamam zakiriin, mooy tax ñu mën a texe ci ngërëmal suñu borom. Kon yal na nu ko Yàlla defal, yal na nu Yàlla dolli sutura ak ndimbal. Nawet bi yal na ko Yàlla àggale te musal nu ci loraange ji bàyyi ko ci taw ak ndox. At mi ñu wéy ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon te Yàlla jëlee leen fi coobareem, yal na Yàlla jéggal leen, yërëm leen. Ñun ñi fi desandi tamit mu xëy ñu ci ak jub, ñu sax ci ba kere ñu leen di fekki. Yal na Yàlla yokk jàmm ci réew mi, ñu fi wéradi di nekk ci hôpital yi, ci kër yi, yal na Yàlla saafara yépp. Ñu nekk ci ay barab ñu tëj leen fa ngir ay njuumte yu ñu def wala ak njuumte yu dugal leen fa, yal na Yàlla génn leen. Réew mi yal na Yàlla yokk fi jàmm, yokk ko ci àdduna bi, ci ay barab yu wuute, ca Palestine, ca Iraq, ca Syrie, ca Kashmir, ca Hind, mboolem ci àdduna bi rek, yal na Yàlla sotti fi jàmm. Wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
الغفران والكرم ثم سلام على الخلق كلهم.
Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.